Xibaar digg bëccëg door na fii ci Sangomar TV. Mbokki, asalaamaaleykum. Dañu koy doore ak yokkute bi nemmeeku biñ nemmeeku ci mbas mi. Tey nag ci altine, lu toll ci 57 doomi aadama ñoo amee doomu jàngoro bi, waaye itam nemmeekuñ ci benn nit bu ñàkk bakkanam. Ñu jaar ci leneen nag, train express régional nag gratuit la, dem bi ak dikk bi, lu toll ci 15 fan. Ginnaaw buñ defee inauguration bi tey ci altine nag, mbir moomu nag ministre Mansour Faye moo ko xamle. Moom nag nee na sénégalais yi dinañ mën a def ab essayage nag, dugg ci train bi te duñu fay dara, waaye itam njariñ bi train bi am nag, sénégalais yi dinañ ko gis. Ci terrain ba tey nag, population bu Caaroy nag, ñoom nag am na ci ñenn ci ñoom ñu génn di wane seetu mer nag. Ñoom nag nee nañ nañ leen defal ay passerelle ak meilleures conditions de vie. Ñoom nag nee nañ problème nañ am nag pour jaay seeni marchandise ak yeneen yu ni mel. Foofu ci Medina Gounass nag, ki nga xamante ne si mooy kaw Cheikh Thiam nag, doom si Thierno Bachir Thiam, nekk imam si jumaay Medina Gounass nag, moom nag moo daal di réer. Loolu nag nekk ci région bu Kolda. Moom nag otoom rek lañ gis ak ay dàllam ci diggante village Daybatu ak Daaru Salaam. Mbir moomu nag jaaxal ña fa dëkk. Ci affaire faux billets ba tey, kii di Bouna Kunta ak artiste bi di Mbaye Dieng nag mën nañu tëdd 2 at ba 7 at kaso ginnaaw bi ñu leen tegee loxo ci wàllum faux billet, ginnaaw bi ñu leen boolee nag ba policier daal di leen di jàpp. Yaram nag ci Ligue 1 bi nag, sixième journée bi nag, Casa Sports nag am na 12 points, nekk vainqueur ci kanamu CNEPS nag 2-1 bal ci dara ci dimanche démb bi foofu ca stade Aline Sitoé Diatta. Teungueth FC nag moo nekk deuxième ak 11 points. Guédiawaye FC nag jël na septième place bi ak 8 points. Kii di Jaraaf nag moo jaar di mujj jël troisième place bi ak 10 points. Ñu jeexale ko nag ak xibaari bitim réew. Foofu ca Somalie nag, njiit réew mi nag Mohamed Abdullahi, ñu gën koo xam ci Farmajo, moom nag daal dina génnee ab communiqué démb ci dimanche bi ba tey ci altine bi nag, suspendre bi muy def kii di premier ministre Mohamed Hosseini ci ay fonction nag ndax wàllum allégation de corruption. Ñoom nag engagé wu na nag ci benn bras de fer nag jëmale ko ca élection yi. Mbokk yi, fii la ñu jeexale tënk xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.